Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am ñu da dox suñ.
مكائد العدا إلى الغدا يا من عباني بمؤمن العدا، أوصي لكل مسلم ومسلمة نصرة يا من كفاني سوء
قليلا من المنسى وبالقيامة سترا وعن الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس حجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بالشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضل القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف نورا أعلى وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل عيد حسنة وبكل اسم نعمة وبكل ركن رفعة وبكل سنة سناء. اللهم ارزقنا بالآل قربا وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال نورا وبالساء سكاء وبالراء رحمة وبساء ما طلبناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى روحه. اللهم بلغ ما قرأناه هدية واصلة إلى روح سيدنا عزيزة وإلى أرواح آبائه وأمهاته جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة ونصر الدين واخذل من قتل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nii mbooleem ñi fi teew ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa di kilifa jotaay bi di Sëriñ Abdul Karim Cissé, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, sunu borom tëbb ko kattan bu lu mu yéene ci njaboot gi sunu borom mu matale ko. Di ko ñaanal ak njabootam, waaye di ko ñaanal mbooleem kilifa gi fi teew ak ña nga yilif. Ginnaaw loolu nag dañu soobu ci programme yi mubasharatan. Sëriñ Moussa Mbacke, kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax. Ginnaaw loolu ñu dugg ci waxtaan wi. Bu ko defee nag ñuy sàkku leen rek ndax xat na lool te am na ñu war a ñibbi ba Ndakaaru, am ñu war a ñibbi ba Louga, ba Tamba, ba fu nekk ci réew mi. Kon ñoo ngi ñaan mbooleem ku ñu jox kàddu rek nga gàttal ko lool bu mënee am. Nu muy tëree nag mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdul Xaadir Cissé, mu wax ci kàddu Sëriñ Basiiru Cissé di xalifa ci Sëriñ Asa Cissé, mu joxe ak cantam ak leeral ci mbokkam yi fi teew ak lu aju ci bis bi. Ginnaaw ba ñu ci jógee danañu jox Sëriñ Moustapha Darami, ñu gën koo gom Sëriñ Moustapha Khady, mu wax ci kàddu Sëriñ Alioune Darami bi nga xam ne way juróom moom la ñu tobbee bis bi di Sëriñ Baye Cheikh Darami. Bu ñu ci jógee dañuy jox Sëriñ Moustapha Cissé kër Aliman Aïssa. Bu ñu ci jógee danañ jox Sëriñ Moustapha Touré mu waxtaan ci ak cant. Ginnaaw ba ñu ci jógee it danañu jox bépp kilifa goo xam ne kàddum xaj na ci, danañu ko jox incha allahu taala.
Sëñ bi ñaan ñu yeewee ko ba déwén. Ma ne bu ko defee sëñ bi ñaan ñu yeewee ko ba déwén.
Bu ko defee sëñ bi ñaan ñu yeweeku. Bu ko defee tamit ci photo yi ngeen gis ci kanam bi nga xam ne ñaari image la, moom la ñu tuddee bis bi tey, di Baye Cheikh Dramé, dëkkoon fii ci Jaagaan Sadir, nekkoon àndandoo, nekkoon xarit ci kilifa yu baax yu tedd yi nekkoon fii ci dëkk bi. Waaye beneen photo bee ngeen gis ci sunu ndeyjoor muy ku ñu wax Sëriñ Alioune Kumba Cissé, dëkkoon Kër Alimaan, ñu koy ñaanal Yàlla Ndax moom itam yaakaar naa mbooleem kuy baaxoo ñëw ci bis bi.
Di ko sàkkul ñaan.
Waaw, di ko sàkkul ñaan ci mbooloo mi yëpp.
Sëñ Basiru Mbakke.
Waaw.
Sëñ Njaay Njaay.
Waaw, kon sëñ Aliou Cissé moom ngeen a gis ci image bi, ñu ngi koy sàkkul ñaan ci mbooleem ki fi teew rek, ñu ñaanal ko Yàlla, ndax ku ne xam na ni mu mënoon ci bis bi. Waaye ñu ngi sàkkul ñaan Sëriñ Mouhamadul Basir Mbakke Touba Ndiaye Ndiaye mi nga xam ne niki daaw ci heure bi moo fi teewoon, Yàlla dogal ren muy ji boroomam. Kon ñoom itam ñu ngi koy sàkkul ñaan ci jotaay bi, sunu borom dolli ko leer te jéggal ko te yaram ko barke Seexul Xadim. Kon nu ñuy defar dañ jox Sëriñ Abdul Qadir Cissé mu wax ci kàddu Sëriñ Basiru. Kon su bismillah.
Muridiya fi amdaahi xayril mursalin alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wa salaamun min rabbil alamin. Ama baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar te di leen dalal jàmm, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaan a Seex Mahamadul Muntaxa Basir, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, ba li nga xam ne moom la yéene liggéey ci toolub lislaam bi, rawatina toolub Serigne Touba, suñ borom defal ko ci lu kawe ak njortum, mu ànd ko mbooleem jullit yi, waaye rawatina mbooleem taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanalee suñu baay ji nga xam ne tey moo fi kilifa ak jotaay bi, di suñu baay Abdul Karim Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, yàgg jiite jotaay bi ci at yu bare bare bari yu kawe njort lool ci barke Seex Xadim. Waaye nuyoo boobu ak ziar ñu koy woyale ci suñu sëriñ Cheikh Aliou Cissé moom Cheikh Moussa Cissé njàngi borom daaru, di ko ziar, di jottale ab ziar ci ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal, di ñaan Yàlla wéral ko lool te yàggal ko fi te may ko wér.
Moussa Mbacké
Waaye nuyoo boobu yooyu yëpp ak ziar bi ñu ngi koy jël di ko teg ci loxo ki nga xam ne tey moo fi toog jotaayub Serigne Touba, di Serigne Moussa Mbacké, nga xam ne tey moo fi Serigne Touba ci jotaay bi, di am kontaante ak mbégte lool ci toog bi nga xam ne moom la ànd ak ñun ci jotaay bii. Waaye itam duñu fàtte suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Fadilu Mbacké moom Cheikh Abdoul Hakim Mbacké, nga xam ne tey mooy jëwriñ ci diwaan bii, moo daan jiite jotaay bi. Mel na ne tey moom la fi sëriñ bi teewal, mu nekk ci ay yitte ay kilifaam, ba lool tax na xëy na moo ko tënk ba teewul, waaye xam nañ yitteem ak yëgam ci dëkk bi. Ñoo ngi koy jot ziar bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te mboolem yitte yi muy dox rek xam nañ ne ci toolu Sëriñ Tuubaa bi la ak ci ay tànki ndigalu kilifaam. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barke Seex Abdou Hakim. Waaye noonu la ñuy ziare Sëriñ Aliou Dramé mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Baye Seex Dramé, ñu gën koo xam ci Baye Alaaji Seex Dramé, ak mboolem waa Jaagaan yépp. Ñuy wax nag kàddu yooyu yépp ci kàddu Seex Muhammadul Basir mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Sëriñ Insa Cissé, mu ànd ko ak rakkam Seex Muhammadul Amin Cissé moom Seex Ibrahima, waaye ànd ko ak Sëriñ Abdoulahad Cissé moom Sëriñ Insa, Seex Ibrahima Cissé ñu gën koo xam ci Birane Cissé, ak mboolem waa kër Baye Seex Cissé ak mboolem njabootu dëkk bi yépp, ci jëw ci ndigalu Sëriñ Muhammadul Basir, waaye ci ndigalu Sëriñ Keba Touré, Sëriñ Moustapha Ndiaye ñi nga xam ne ñooy jarbaat ci dëkk bi ak Sëriñ Moustapha Cissé.
Dëkk yi dañ ci jiital waa Jaagaan, xam ne kenn desul, ñëpp.
Waaye ba tey itam liñ ciy jotale ci ay kàddu, muy kàddu yu jógee ci Cheikh Mouhamadoul Basir, muy ay kàddu cant rekk lay doon. Kàddu yooyu nag moom la ñu bëgg a jotale, di muy ay dëkk yu fasantikoo, waaye comme jotaay bi dafa xaw a Am nu mu tëddee, ñoo ngi jéggalu di dog ngànt bu baax ci ku déggul sa tur rek, ñu xam ne dañ ko bëgg a lim ci lim bu gaaw, moo tax ba dëkk yi rek la ñuy mën a lim incha allah. Ñuy jiital ci cant ak ngërëm yooyu ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, ci la ñuy tàmbalee, muy ci ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi nga xam ne moo aju ci mboolem bis bi, ji jiital waa Cànd Cissé ak waa Njaañeen gu ndaw ak waa Kër Elimaan ak waa Kër Laayeen Soxna. Ñu ngi leen di yëgal ne jot nañ seen yëg-yëg ak seen taxawaay ci ba bis bi tàmbalee ba tey. Moo tax ñoo ngi sant bu baax di leen gërëm. Kon Cheikh Mahamadul Basir ak mboolem ay rakkam nee nañ ñu ngi tàmbalee cant gi ci ñi nga xam ne tey ñooy waa Jaagaan yi nga xam ne tey seen kilifa la ñu tuddee bis bi, di bàyyi alaaj Seex. Bu soobee Yàlla kiy wax ci seen kàddu dina leeral taxawaayam ci lislaam ak taxawaayam ci kër Sëriñ Tuubaa incha allah. Waaye ñu ngi sant bu baax waa Touba Njaay Njaay ci seen teewaay, ñu teewal fi Sëriñ Fàllu ak seen taxawaay bu am solo. Di sant itam waa Daaru Kër Mor Xoreja ci ndigalu Sëriñ Aline Cissé moom Cheikh Moussa Cissé. Waa Cànd Cissé comme ni nga ko waxee, ñoo ngi leen di jotal cant lu jógee ci Cheikh Basirou Cissé ak mboolem ay rakkam. Di sant itam waa Njaañeen gu ndaw comme ni nga ko waxee sànq. Waaye fàttewuñu waa Jaagaan Kër Souleymane, ba léegi ñu ngi leen di feddiliwaat suñu cant. Fàttewuñu itam waa Luumeen ci njiital Serigne Omar Ndiaye mi nga xam ne doom la ci kër gi ak mboolem njabootu Njaayeen, waaye ak mboolem waa Luumeen yépp kenn desul. Di sant itam waa Kër Laayeen Soxna comme ni nga ko waxee, seen daayira bi gis nañ seen taxawaay ci li nga xam ne mooy addiye ji ñuy dajale di ko tàbbal ci bis bi, waaye rawatina ànd bi ñu ànd ak waa daairatu Wakana Haqqan ak daairatul Miftaahul daayira waa Cànd bi Mafaatul Bisri ci seen takkutoo ci ñetti daayira yooyu ak mboolem seeni nawle yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne Sëriñ Mouhamadoul Basir nee na gis na seen taxawaay, yoral na leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye noonu la ñuy woyalee cant di sant waa Kër Maat Caam ci njiital borom dëkk, rawatina Sëriñ Jim Caam ak mboolem waa kër Baay Alaaj Makatim Caam. Waaye noonu la ñu sant it waa kër Tamsir Xoraja, ñoom itam gis nañ seen taxawaay, kenn desul, ñoo ngi leen di sant góor ak jigéen, ndaw ak mag. Waaye noonu la ñu sant it waa kër Madi Yaasin, liñ ci tuddee rek suñu mag Sëriñ Moustapha Cissé, waaw tudd nañ mboolem waa kër Madi Yaasin yëpp. Di sant waa Touba, gis nañ délégation bi fi jógee ak taxawaay bi ñu am. Bu weesoo ñi nga xam ne ñoom lañ seqal, ñii di jarbaat ci dëkk bi, ñii di sët ci dëkk bi. Waaw, dañuy sant ña fa jógee nga xam ne kóllëre ak taalibe moo ñu boole, rawatina Cheikh Ibrahima Siñaan, maa ngi koy jégg lu baax, donte que ne bëggul ku tudd turam, xam nañ taxawaayam, ñu ngi koy dogal ngànt di ko jégg lu baax ci ne lu mënta ñàkk la. Waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ci lii nga xam ne suñ borom tawfeexal nañu ko ñun doomi Kër Baabu Kumba di njabootu mboolem dëkk bi, ci taxawaayam ak nim demee xam nañ ko incha allah. Saa yu ñu mayee ndigal ñu leeral ko rek daañ ko leeral bu baax bu soobee Yàlla. Waaye noonu la ñuy sant itam waa Gàmbi, waa Gàmbi yi nga xam ne depuis ba ñu commencé liggéey bii 2005 ba léegi, at mu jot jéego buñ teg su déwén saa ñu dëgg jéego bu ko gën a dëgër te gën a pasteefu te gën a gaaw. Ñoo ngi leen di sant di leen xamal ne sëñ Basiru nee na gis na seen taxawaay bu baax a baax, Moom ak mbooleem njaboot gi. Waaye rawatina itam waa Caamen Kër Souleymane, ñoo ngi leen di sant, di rafetlu seen teewaay, di sant waa Dakar ci mbooleem njaboot gi ñi fa jógee ak ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ jàngee te nekk fa di yëngu aju ci daairatu Wakana Haqqan ak mbooleem wëllëre yi fa jógee ci diggante góor ak jigéen, ndaw ak mag. Waaye rawatina waa kër Abdou Mata yi nga xam ne ci njiital Serigne Keba Diallo ànd ak imam ba ak oustaz ya nga xam ne ñooy jàngale ci dëkk ba ak mboolem dëkk yi ko wër ak mboolem seeni wëllëre, ñuy def at mu jot délégation bu am solo ak taxawaay bu am solo boo xam ne jamono ju ne dañuy fàggu la nga xam ne moom la ñuy bëgg di ko xewloo lépp indiwaale ko ngir bañ a sonnal kenn. Mel na ni kon ñoom xam nañ ne bool dañoo bokk ci bis bi ba noppi jëlaat seen lépp jébbal ko bis bi, fas yéene ko ànd ak njabootu dëkk bi, rawatina daairatu Wakana Haqqan. Ñoo ngi leen di sant, di leen gën a ubbil bunt yi, di leen xamal ne kon ubbil nañ leen bunt, ñu ngi leen di xaar ba tey, di leen gën di encourager ci liggéey boobu te xam ne lu ci waay def sa bopp rek la. Kon ñu leen xamal ne Sëriñ Keba yaa ñi nga àndal njaboot gi yëpp a ngi leen di sant, rawatina Sëriñ Basiru mi nga xam ne mooy jëwriñ bi. Waaye fàttewuñu itam waa Njaañeen gu mag, fàttewuñu itam waa kër Tamsir Xor Tamsir kër Tamsir Xoja. Waaw, ñoo ngi sant itam waa Cilla kër Xalifa, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Mag ña nga xam ne ñoo fa ne doon ànd ak sunuy baay ci toolub Sëriñ Tuubaa bii, ànd ak ñoom ci kóllëre ak mbokk, ba tey dara wàññeeku ci. Jamono ju ne dañuy gis ne day yokk waaye ak wàññeeku amu ci. Noonu la ñuy sant itam waa Ngayeen Moussa Gaye ak Ngayeen Daawud, ñaari Ngayeen yëpp ñu ngi leen di boole ak cant, di leen wax ne gis nañ seen teewaay ci mbokk ak mbokk taalibe ak kóllëre. Waaye noonu la ñuy sant itam waa Sanci Passy ci seenu teewaay ci mbokk, ci kóllëre, ci xarit, ci lépp rek. Gis nañ seen taxawaay, jamono ji ne day gën di yokku. Noonu la ñuy woyalee cant gi ci ñi nga xam ne ñooy waa Kaolack, ña nga xam ne jógee nañ fa di ay jarbaat ci dëkk bi ak i mbokk ak kóllëre. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax ci njiital sax Mouhamadoul Basir. Waaye fàttewuñu itam waa Kër Matar Faat, daanaka ñoom bu ñu limee jaagaan da leen yóbbuwaale ñoom ak Kër Tamsir ci famille Dramé yëpp rek. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne gis nañ délégation bi nga xam ne moom la sëriñ bi yabal, ñu teew fi teewaay bu am solo, teewal ko fi ca na nga xam ne xëy na ñun rafet nañ njortu ne kawe na njortu sëriñ bi leen yónni. Ñoo ngi leen di jotale suñu cant ci moom, di ko nuyu te di ko ziar. Noonu la ñu sant itam waa Jooson ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci, rawatina ci waañ wi di mbokki sëriñ Basiru, rawatina nijaayam ji toog di kilifa di sëriñ Jim Yaasin Cissé, Jim Yaama Cissé, di nijaay ci sax sëriñ Basiru. Moom it ndeysaan mi ngi koy jéggalu bu baax ci toogaay bi, waaye gis nañ taxawaayam ak mboolem njabootu Jooson. Noonu la ñu sant itam waa kër Birane Xoraja ak kër ba kër yi, bu ñu leen tuddee rek tuddaale nañ kër Mbàngu ak mboolem dëkk yi leen wër. Ñoo ngi leen di sant, di leen xamal ne gis nañ seen teewaay ci bis bi. Ñuy sant itam ñi nga xam ne ñooy am de politique yi fi teew, gis nañ seen teewaay ak seenu teewal, rawatina Cheikh Mouhamadul Moustapha Cissé di doom ci dëkk bi, di ñu gën koo xam ci Sëñ Moustapha Cissé sopp Xaadim, di ko xamal ne gis nañ taxawaayam ak teewaayam ak délégation bi nga xam ne ñoom la àndal ci njiital suñu wóllëre, suñu xarit Modou Niass dëkk Niassène. Ñu ngi koy sant moom it di ko gërëm, di leen xamal ne gis nañ seen teewaay. Waaye sëñ Moustapha Mbaye itam fàttewuñu ko, moom it gis nañ teewalam ak teewaayam ak mbooleem ñi fi teew di yëngu ci fànn googu. Ku ci nekk lay sa mébét Ak sa bëgg-bëgg, ñoo ngi lay ñaanal sunu borom defal la ci lu kawe njort. Waaye daayira bii nga xam ne mooy daayiratu Wakana Haqqan, muy ñenn ci njabootu waa dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo jàngee ci dëkk bi ba génn nekk ci àll bi di yëngu, ak ñii di jàng ci daara yi, ak fu ci waay mën a nekk ak lu mu mën a jàpp rek, du bis bi weer wi xasee teru, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen yitte jublu ci bis bi ba keroog muy weesu. Loolu it fàttewuñ ko, xëy na dana am ko am kàddu ci ñoom gën a leeral seen liggéey. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne ñu ngi sant itam Sëriñ Mor Mbay Cissé mi nga xam ne moo jógee ba Njaarim, di doom ci Sëriñ Mouhamadul Basiru Cissé moom Sëriñ Mor Mbay Cissé, mu teewal fi xalifa ba di Sëriñ Cheikh Cissé, rawatina sa Abdullah mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mor Mbay Cissé. Ñu ngi koy sant ci at mu jot teewaayam ak mboolem ña jógee ci daayira. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne Sëriñ Bass bëggoon na ñu jotale ko. Lu ci jotul rek ci ñun la, waaye moom amoon na yéene mu gën a yaatu. Xëy na suñu làmmiñ moo lott ci wax la ca xolam. Ñoo ngi jéggalu tey sant bu baax tey gërëm, incha Allah ba ci kanam.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da dox.